Bu ko defee nag dañuy dellusiwaat rek ci saar wi nga xam ni moom lañ doon tekki, muy sabisma, ñu indi ci ak leeral ak lan la mën a jàngate ci aaya yi nii, aaya yi ñu doon firi. Danañ ci jànge ni am solo tudd Yàlla di ko sàbbal saa su ne, ndax saar wi Yàlla mi ngi ko tàmbalee ci digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko muy sàbbal te muy sabbi hisma rabbika lahla. Al imam Ahmad jële na ci benn saxaaba yu bu mag bu ñuy wax Amir, mu ne Yàlla bi mu wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa sabbih bi ismi rabbikal azim, yonente bi dañoo wax ni ñu dee leen wax loolu ci bu ngeen rukkooye. Bi Yàlla wàccee ci ñoom nag sabbi isma rabbikal ahla, yonente bi ni ñu dee leen wax lii bu ngeen sujootee. Loolu moo tax képp kuy julli rek bu rukkooyee di wax subhaana rabbiyal azim, bu sujootee di wax subhaana rabbiyal a'la. Kon solo so sàbbal Yàlla ak di ko sori lépp loo xam ni bokkaale la, mbaa di ko nuróole kenn, mbaa di ko askanele doom wala soxna wala wayjur, yooyu yépp daal moom la baatub pas bi di sabbal suñ boroom, muy daf koy sore lépp loo xam ni lu yellut ci moom la. Waaye danañ jàng ci aaya yi nag ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ni moo bind lépp, te lépp lu mu bëgg a bind xam na nu mu koy defee ba mu jekk ba mu rafet yamale ko. Moom tamit moo ci gindee. Daan ci xamee tamit kàttanam gi mu am ba mën a fekk ñax mu naat vert mu xëy xëy def ko muy ñax gu wow. Loolu nag di firndeel ni daal moom Yàlla mi man loolu mën naa dekkal ku faatu, mën naa fekk ku faatu mu dekkal ko mu dekkiwaat. Loolu tëwut Yàlla mi nga xam ni mën na lii. Ba tey danañ ci feeñ itam maanaam muxjisa, muy kiimaan gu rëy goo xam ni Yàlla def na ko, ndax daa fekk koo xam ni ku xamul woon dara la, jàngul dara. Ni mu ko waxoon ci ba beneen aaya, woo jaddaka daalan fadda, Yàlla da laa fekk ngay kuréel koo xam ni mënoo bind mënoo liir, mu jàngal la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jàngal ko ba noppi teg ci ni ko li ma lay jàngal doo ko fàtte, te ba nim fi jógee fàttewu ko. Loolu kàttanu suñ borom la ak kiimaanam moom lay wane foofu. Waaye dañ ci jànge tamit képp koo xam ni yaa ngay diglu fàttali ñi lay fàttali ci diine te di ko jariñoo, da ngay bokk ci ñi texe. Waaye nag képp ku ko wan ginnaaw da ngay bokk ci ñi tàbbi safara, wali ausu billah. Danañ ci jànge tamit ni texe googu Yàlla digle ni képp ku fóor sa bakkan setal ko laabal ko da ngay texe. Texe googu lu wér la, amul benn sikki sàkk. Yàlla da ko bañ ba tëggee ko ak fi lu maa di aflaxa la wax, loo xam ne dafa xew ba noppi. Yàlla daf ñu bëgg a garanteel ni lii may wax nii amul sikki sàkka, dafa mel ni sax xew na ba noppi. Moo tax mu jëfandikoo fii lu maa di lu passé, mooy weer de passé ba noppi tamit digg dugal ci xadd. Xadd boobu ci arab bu àndee fii lu maa di dafay gën a confirmer li muy wax. Mën naa wax rek aflaha man tasakka, waaye xadd gim ci dugal nag dafay gën a confirmer ne lii muy wax nii kat nekkut loo xam ni lu ñuy sikki sàkk la wala lu ñuy wax ni mën naa am la, dafa mel ni lu am sax ba noppi. Ndax moo tax moo wax xadd aflaha man tasakka. Mu tudd ci ñetti mbir nag, wa sakra isma rabbihi fasalla. Kon da ngay sellal sa bakkan ba noppi di tudd suñ boroom di julli. Fa sakra ismi rabbihi fasalla, sellal sa bakkan ba noppi ba mu set nga tudd sa boroom di julli. Yàlla nee na ñooñu mooy ñi texe. Waaye nag nee na ñi ëpp ci nit ñi moom dañuy jiital àdduna léeg-léeg, yittewoo àdduna ak toppatoo ko mooy dox seen diggante sax def leen leen digal. Loolu nag njuumte lu mag a mag a mag, njuumte lu rëy la. Moo tax mu wax ne bal tu'siruna xayata dunya, waaye ku yewoon ba am xel daal da nga xam ne àllaaxira moo gën, mooy des ginnaaw, moo gën nag te mooy des nag, te itam moo gën a yàgg. Ku amum xel ku nekk da nga koo war a jiital. Te lii dafa ñor Yàlla ba mu waxoon ko ci téere jiitu woon, inna haza la fi suufi ula, waxoon naa ko ci téere jiitu woon, mooy wane ni moom ba léegi da ko gën a firndeel, te mooy téere Ibrahima ak téere Moussa. Kon daal ci tënk bu gàtt loolu la saar wi doon tekki di junju. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom, lépp lu ci dëng ñu xam ni doomu aadama moo matut, Yàlla rek moo mat.